Gis nga élément bi, lan nga mën a sànni rek ci jafe-jafe Fallou bi? Sunu sëriñ borom Kazu Rajab le 27 lundi incha allah, ñu ciy ndokkee sëñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq.
Macha allah. Donc muy situation boo xam ne mooy situation Fallou Fall mi. Man su ma déggee Fallou Fall sax sama fit day dem, maa ngi sama xel a ngi suñu càmmi ji Fallou Fall borom arayab mu baax mi, Fallou Cuuraay.
Fallou Cuuraay.
Fallou Fall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ba ma ko jëkkee dégg rek.
Ndeysaan, sama Fallou kooku sama Fallou la.
Ah, suñu Fallou la, suñu Fallou mu baax mi borom arayab Fallou Fall, ñu ngi koy nuyu moom tamit de passage bu baax a baax.
Ah, kooku ak a baax sëñ Fallou. Ndeysaan, Fallou Cuuraay.
Waaw, Fallou Cuuraay nit ku baax fee ca marché Tilène. Donc li nekk na débat boo xam ni wala moom la ñëpp rek di waxtaanee fi mu toll nii ci réew mi, parce que dafa laal ay points yoo xam ne dafa sensible ci biir kër yi.
Dëgg la.
Donc ñu ciy gis loo xam ne ni doomu jiitlee wujjee lépp rek day doon loo xam ne lépp rek mën nañoo tourner autour de ça. Mu doon loo xam ne métti na. Mu doon situation boo xam ne ñëpp foo tourner rek ñuy gis ni soutenons Fallou, tous derrière Fallou, voilà. Mu doon loo xam ne sénégalais yi vraiment ñëpp a ci manku pour am lu leen naqadi, ñëpp a ci manku bëgg rek di ñaawlu 15 ans yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Ñëpp a ngi koy ñaaw rek bëgg a xool avenir u xale bi, ndax ci koo xam ne mi ngi am ay même pas nekk koo xam daal mi ngi ci fleur de l'âge, bu ñu ko bëggee tëj 15 ans daanaka bu génnee dootu jariñ ci réewam dara. Ci loo xam ne daal nit ñi seen xel ñaaw na ci, ndax kenn fekkeewul tamit, wante nag wax bu dofee nopp yu koy déglu pour man war nañoo mën a wér. Voilà tout ça. Donc nag mi ngi noonu, ñi ngi koy ñaan fi mu nekk yal na ko suñu borom génne leeral lépp nag.
Amiin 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 amiin.
Bu dee deful yal na Yàlla leeral lépp mu dellu ci njabootam nu mu gën a gaawee. Mantu lii rek tax na kenn bëggatul wujje. Lii rek mooy indiwaat situation, parce que buñ naan jigéen ñi dañoo fiir, dañoo lii, dañoo laa, parce que tey Yàlla moom moo xam.
Subhaanahu wa taala.
Waaw, moom moo xam. Ku ñun ñuy toog dañuy ñaan Yàlla gudd fan chaque jour, mais kenn xamul ndax di nga fanaan.
Amiin yaa rabbi.
Rabbi sama waati rek moom moo ko xam. Donc bu ñu toogee des fois yor njaboot, lii rek la ñuy tiit, bu ñu génnee àdduna ban loxo bu baax moo koy mën a jàpp, ban loxo bu baax mooy mën a soutenir njaboot gi, kan lay bàyyi sama njaboot.
Ku may bàyyee sama njaboot.
Loolu moo tax tout le temps ñu dañuy bëgg di gudd fan, di bëgg di daw, ndax rek di xalaat xale yi ak njaboot gi. Lii moo tax, parce que dafay nekk loo xam ne c'est un peu écran, nit koo xam ne njirim la ñu koy traité ci noo xam ne nii c'est vraiment dommage. Man mantu lan laa mënta concevoir mooy lan, man mën naa bañ a bëgg sax sama wujju, mais sama borom kër mi ma takk, sama borom kër mi ma jël def ma soxnaam, romb ñëpp def ma soxlaam, xanaa kooku ay xaram sax war naa leen mën a xont ba ñu am yaram.
Wax dëgg Yàlla. Wastuma doom ju mu jur.
Asuma nag doom boo xam ne mi ngi yor santam, mu doon doom bi nga xam ne moom moo ko jur. Man pour man bokk non, man pour man am na loo xam ne jigéen bu koy def sa doomu jëkkër bëggoo sa jëkkër.
Bokk ak say doom baay. Ak ni doomu baay nii. Waaw.
Non, man bëggoo sa jëkkër.
Am na ku bind de keroog, xaw ma kan la, ne su paree ci xale yépp, xam nga pare na ci xale yi moom jeex na, génn nañ ñëpp, ci jëkkër ji la jëm.
Waaw waaw waaw, état bi.
Non, jëkkër ji moom mu à tout moment na xaar wàllam.
Waaw.
À tout moment mën na xëy ñu ne ko kër gi musoo koo moom ci biti. Dégage door génnal mu génn, te paa bi nag mooy ki gàddu saagam di génn. Day génn de. Parce que ki def lii à tout moment on peut s'attendre à tout.
Ah, mën na def kayit yi nu ne.
Ndax ki door boppam bu gisee ku mu war a doo ay am na. Wolof Njaay ko wax de. Kon dafa nekk loo xam ne ni tey il faut s'attendre à tout. Tey nga ko teyuma ko. Yaa ngi situation boo xam ne yaa ngi naan tayoo ko, mais tamit mante c'est dommage, wala yow sa nafsu ba kenn la. Yéen bu yàggee dañ naan nafsu la, parce que xanaa liggéey mënut a nekk pendant des années, liggéey nee nañ dafay toj, bu bon day toj wala day dàbbali wala day lu muy def. Mais sa njaboot ñëpp génn kër gi tasaaroo, ñii ñu leen di héberger fii, ñu leen def fii, te yow ñu nekk seen kër baay, kan moo leen fa ëpp, kan moo leen fa gën a yelloo mantu?
Vraiment.
Donc nag y a des choses yoo xam ne tamit nag vraiment il faut ñun ñu xoolaat suñu bopp. Est-ce que xam ne mantu ñun lépp ñun la? Safaanu goo dégg rek jigéen a ko jiite, jigéen nag ci biir mooy centre ba wala jigéen ma ngi ca wet ba.
Xam naa ne am nañ fit de.
Mais jigéen du am fit musiba la. Jigéen du am fit, jigéen dafa war a ragal.
Am nañ fit. Am nañ ko nag. Am nañ ko nag.
Mais am fit ba mel ni man, am fit ba mel ni man, gaynde gu romb nga wekk ba ñam, mais c'est pas normal.
Ragaluñ de.
Góor moom may am fit, mais jigéen du am fit mantulaay.
Te waxee ñu ne léegi gàcce dañ ko ruy naan dara safatuñu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mais foofu la jamono toll. Léegi bu ñu tollee ñu ne waaw, léegi bu ñu tollee ñu ne jamono dafa changé.
Moo tax jamono yàqu.
Jamono ban jamono moo changé? Mais jamono changé wul. Ñun suñu jikko ñun moo changé, jikko yi moo changé, mais jamono changé wul. Loolu moom mooy problème bi. Te ñun bu ñu toogee ba tey jii soxorante defante lu bon. Mantu tey su ma dugaloon ne mantu man dama yor benn greffage bu may maye ci TikTok par exemple, je donne un exemple, dama yor benn greffage bu ma maye, commentaire bu amul j'aime ma may ko ko. Doo mës a gis commentaire bu amul j'aime, ñëppay aimé commentaire jàmbur. Donc léegi bu nekk ku nekk bu aimé commentaire jàmbur, chaque jour nga gis TikTok ne ku amul commentaire ma may la. Loolu doo pour parce que xam ngeen doo ko mës a maye, parce que foo am ku ko bindal benn commentaire pour yàq pour mu bañ a am.
Sénégal doo dem duma dem, on reste sur place. Mooy devise du Sénégal. Pour lan? Nit ki lu mu mënti nekk nangul ko ko.
Dëgg la.
Kenn xamul kañ la doom xamoo ku lay jariñ. Il faut avoir l'esprit de partage. Yaa ngi gis koo xam ne nii say doomu baay ñoo jël yow say doom en charge. Yow say doomu jiitle ñoo jël ñoom seen doomu baay en charge, ñoo leen di fayal école. Am na ñoo xam ne seen doomu wujju ñoom ñoo leen yóbbu Màkka, am ñoo xam ne seen doomu wujju ñoo leen may kër. Lépp teraanga gu rafet moo ko
Gis naa ko ne ma li ma gis naa ko ne ma li ma jooy sama baayu jiitle baayu jooyu ma ko sama baay.
Wallaay ndeysaan.
mën. Voilà.
Ndax teraanga jim ko ji, mbaax mbëggeel gim ko wan.
Dal man lu dul
Gis nga.
Wallaay ndeysaan.
baax baax a ko gën. Baax a am fay.
Kese.
Wallaay ndeysaan.
Baax rek moom moo am fay. Leneen mantu lu dul baax amul fay. Wax dëgg neex Yàlla.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Dëgg la de.
Ah mais loolu la, amul leneen.
Dëgg dëgg la de.
Man ko gis leneen wax ma ko. Jamono fi mu toll Sénégal day fa da ngay man damay laaj ndax Sénégal am na këyit.
Wallaay ndeysaan.
Ndax am na këyit bu baax en fait. Parce que dëkk bi dafa mel ni daal ça ne va pas. Yàqante, waxante lu ñaaw, xarabante, doo dem duma dem, yàqante.
Ndumbelaan.
Mais on ne comprend pas. Loolu làmbe goo xam ne foo dugg ñu galgal la wala dara.
Wallaay ndeysaan.
Nit ki li mu am yéene ko ko soo bëggee noppalu. Bon amul sens. Da ngay toog sa ruq di bon, ngay xëy di ñaaw, sa xol di métti, feebar yépp di ñëw, goitre di ñëw, tension di ñëw, diabète di ñëw.
Baax na.
Yow pour lan? Nit ki yéene ko li mu am.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Teel a nangu day yombal ay duma mantulaay.
Baax na.
Wallaay ndeysaan.
Mais je ne comprends pas daal, vraiment moi je ne comprends pas.
Awa Seck nee na est-ce que tante bi yorul kayitu kër gi ba pare lépp a ngi ci.
Mën naa ne de.
Betty Diop maa ngi lay nuyu lii.
Maa Awa Seck mi ma Awa Seck.
Non, benn Awa Seck bu commenté la.
Wallaay ndeysaan.
Mais en tout cas am na objectif.
Wallaay ndeysaan.
Te yàkkamtiwu ci dara.
Waaw.
Man na damaa ragal saay-saay bu yàkkamtiwu.
Dana ko atteindre la ñuy wax wala atteindre ko atteindre de.
Atteindre, waaw.
Sama xalifa ba keroog dama doon seetaan vidéo am ndeysaan, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sarr, dégg mu naan réew mi yàqante, fenante, weerante, werante, jëwante, fenante. Mais loolu am ci réew mi, yàqante, werante, weerante, moo ñu tee dem, moo ñu tee dem. Lu waaye wax ñu weddi ko. Waa ji dafa dem Europe, France, dafa dem Europe.
Loo wax ñu weddi ko de.
Ñu ne ko, mu ne ko, ñu ne ko ana waa Sénégal? Mu ne ña nga fa rek. Loo wax ñu ne day fen, loo wax ñu ne day fen, loo teg ñu weddi ko. Mu ne Sénégal daal ña nga fa, loo wax ñu ne day fen, loo teg ñu weddi ko. Manto Sénégal a nga fa de, loo wax ñu weddi ko, loo wax ñu weddi ko, loo teg ñu ne day fen. Sénégal réewum loolu weddante rek.
Mami bi ma bind léegi Facebook, yow ñëwal Sen TV l'officiel ci Facebook bi.
Wala
Nga bokk ci team bi ñu pelloo ak sama gaay incha allah.
wala ndeysaan.
Ay ca bismillah.
Sénégal a ngi noonu. Ñetti yëkk yi dañoo àndoon, bu marron, bu noir, bu weex. Gaynde gi ànd ak ñoom. Ñu dem ba bés jot, mu woo leen réunion, ñu toog waxtaan na leen yëkk wu weex wii dafa fës te par guddi daf ñuy feeñal, bàyyi leen ma éliminer ko. Ñu ne ko éliminer, lekkal. Mu lekk. Waaw. Ñu dem ba benn bés mu woo leen réunion ne wu noir wii côté fajar gi bu tàmbalee lumière bi tàmbalee kii day teel a fës lool, rëbb yi dañuy gaaw a jàpp. Ñu ne ko jëlal, mu jël. Mu des marron, bu marron bi mardi la xëy ne ko tey la talaatay ndeer, ne ko yow laa bëgg a lekk, du ma tàggu kenn. Mu ne ko bàyyil ma def discours ba pare. Ñu ko defal discours. Mu ne ko lekk nga ma bis ba nga lekkee nag wu weex wa, maccaate nga ma bis ba nga lekkee wu ñuul wa, tey maa ci des. Waaw, tey maa ci des, damaa xamatoon lu xew, waaye bu ñu àndoon ñun ñett ñëpp sot la doo egsi ci man tey. Gars yi da ngay gis sa mbokk ñu koy éliminer, ngay toog di seetaan rek, dafa soof, dafa lakkale, bëri na wax, goog na, moo xoj ñaw, baax na ci moom.
Ñaw.
Ñu éliminer, ëllëg yaay ñëw.
Waaye karma ne fi rek. Ci karma ne fi rek.
Ah waaw, ëllëg yaay ñëw. Saay-saay moom par benn benn lay éliminer. Waaye ba muy loj giléem yi ca Màkka, saa mu ber giléem yi téye la ñun ñëpp ci benn wurmbal di loj rek seen kanam, dañoo jékki-jékki fipp ko daal koy rey. Comme que giléem yaa mel noonu, waxuma la ak nit. Comme que giléem a mel noonu, waxuma la ak nit. Nit ñi dañoo des am fulla, da ngay dëkk ci kër di éliminer par benn benn, éliminer par benn benn, kii nangam sosal nit. Te léegi viol moom, cas de viol kenn xamul ay 20 ans, ay 15 ans bala nga koy sosal nit. Xoolal bu baax, médecin bala moo bind, bala ñu ko tëj. Mais koo ne ku yuuxu rek moom jël nañu waaj a tëj. Li ci biir prison yi te viol yi baaxuñu, kenn xamul ñaata la. Te tugoo tëj 15 ans wala 20 ans, yàq nga carrière am. Day génn, du xam la xewati ci réew mi. Oto yu bees yi raw nañ ko, xam-xam raw nañ ko, jàng raw na ko, jamono raw na ko, amul métier, amul dara. Lu muy def danaan teema delluwaat fii ci biti, xaw ma fi dara laa fi xamul. 20 ans ci réew mi, gars yi di dund ay 70 ans, ay 63 ans, ñu tëj la 20 ans, foo jëm?
Ko am 20 ans ñu tëj la 20 ans nag.
Nga am 40.
Nga am 40 ans. Ko am 25 wala 30 ñu tëj la 20 ans. 30 plus 20 doo am 50 la wala.
Danga koy jeexal.
Waaw, daanaka yow sa genn wàllu dund def nga ko ci biir prison bi. Kon nañ def ndànk bala ñoo jiñ nit viol, nañ koy sóoraale bu baax a baax. Wujj gi léegi xew na trop, wujj gi ci lépp nag, wujj gi. Fii la maire bi romb armée di ciipato, ñu ne ko looy ciipato, mu ne sama wujj wala ñu suul fële. Dem bay wujje ki faatu.
Ah mais mooy li ñuy wax de.
Mais loolu la de.